Serigne Béthio, soxna Aïda Saliou, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, yàlla na ko yàgg ànd ak ñaari buntam yi, soxna Adja Saliou, soxna Batoor Saliou. Ñu ngi ba tey ci organisation li nga xam te ne moom mooy 17 avril bi, ànd ak waa kuréelu Kaamil, ki ko jiite di Serigne Saliou Diagne. Jàng nañ fi ay kaamil, ñàkkul dinañ ko jox moom mu leeral naka lañ organiser woo boobu ba tey ak fi nga xam te ne fa la 17 bi toll. Sëñ Saliou, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi siyaar bu baax jëwriñ, di santaat Serigne Béthio bu baax. Serigne Béthio moom soxna Aïda Saliou, yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou Thioune, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Waaw, ñu ngi sant bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci kër Serigne Béthio bi, di kër soxna Adja Saliou Thioune, bunt ci soxna Aïda Saliou Thioune. Waaw, moom kaamil yi boobu ba léegi ñu ngi ci. Chaque àjjuma dañ koy wàcce ci këram yu tedd yii. Waaw, fu mu nekk rek, saa woo saa bu nekkee fii ci kër sëñ Béthio bi, fii lañ koy wàccee. Bu nekkee tamit kër Serigne Saliou, ñu wàccee ko foofu. Chaque àjjuma dañuy wàcc ci lu tolloog ci cinq kaamil ci lim la ñuy wàcce. Waaw, moom mu dimbali ñu ci lool. Waaw, bi 17 avril bi teroo tamit, di ci weeru avril bi, moom boole nañ ay lim yu bari ci ay kaamil wàcce ko. Waaw, ngir rek teeroo ko bés bii di 17 avril bi. Waaw, moom daal noonu nii lañ ko organiser. Waaw, moom mooy ñii nii nga gis ci ginnaaw, ñoo ko ànde boobu ba léegi. Waaw, chaque àjjuma ñu koy wàcc ci ndimbalam.
17 avril bi, organisation bi ak taxawaay bi, ban jàngat?
Waaw, jërëjëfati Serigne Béthio. Waaw, 17 avril bi daa nekk bés boo xamante ni soxna Aïda Saliou Thioune da ko fonk lool. Waaw, te ku wax 17 avril bi mu xam ni mu bëggee ñu siy wàcce alxuraan ak xasida yi. Waaw, ngir day bésub Serigne Béthio, di bésub Serigne Saliou. Waaw, moom def nañ ci ay lim ni ma la ko waxee sànq, bi 1er avril teeroo def nañ ci ay lim yu takku. Waaw, tey tamit ci bés bi ci suba ba léegi ñu ngi fi di wàcce ay kaamil. Waaw, wàcce nañ fi ay lim yu takku ci ay kaamil, jàng nañ fi tamit ay xasida yu takku, barki Serigne Béthio, ndax dañuy ay ndaw, Serigne Béthio dimbali nu ñun ñii ñëpp. Ñu bëri ci ñun ay ndaw lañ, ay étudiant lañ. Man mii di wax ak yow, maa ngi nekk université Gaston Berger. Waaw, doon suivre foofu anglais. Waaw, kii sama wet di Moussa, moom mi ngi suivre informatique, nekk étudiant. Kii it sama wet tudd Alioune Ndiaye, nekk université Cheikh Anta Diop, di suivre russe. Waaw, ñu nekk ay étudiant, sëriñ bi dimbali nu lool. Waaw, ni nu jàngee nasaraan noonu la ñu dimbalee ci alxuraan ji ñu koy wàcce. Waaw, moom di ko wàcce wàccin wu tumuranke, barki Sëriñ Tubaa. Waaw, Sëriñ Béthio daa dimbali jamono, dimbali ndaw ñi. Waaw, te loolu di tawféex, di sunu mucc, di sunu tawféex. Waaw, man mii di wax ak yow, bu ma la laaxalee anglais da nga naan kii moom demul woon daara, te bu may jàng alxuraan bi tamit noonu nii la ma ci dimbalee, barki Sëriñ Tubaa. Waaw, dama ciy profité def benn kii bu ndaw rek ci anglais ngir santee ko ko ci bésam bii. Waaw, we are so happy today to be here, to be able to read the Quran the way that Sokhna Aida Saliou has prescribed us to do it. We are so grateful to attend this April 17, which is the biggest day, the most honorable day, the day that Serigne Béthio has met Serigne Saliou Mbacké, the day of the beginning of the chant. We are so grateful to be here, to be here with our mbokk taalibe, to be here, to be able to celebrate this day. Sokhna Aida Saliou, the true reality of Serigne Béthio, live a long and healthy life. We also pray for Sokhna Adja Saliou Thioune and for Sokhna Botor Saliou Thioune. Waaw, loolu yi ak aski la rek bu ma ci dugal, ndax dañoo dimbali ci fànn yëpp, ci fànn yëpp. Alxuraan ji tamit def na ci ñu noo xamante ni chaque ajuma dañuy ñëw di ko jàng, te loolu ndimbalam la ak tawféexam la. Waaw, moom sant nañ ko bu baax, sant nañ ko bu.